Au métier de l'économie. Suñu école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu. Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'un mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limitées. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Musuma toog joytu, musuma lu ne dal na ma fi nag.
Wala dañ lay diaboliser.
Non, lu ne dal na ma fi. Diabolisation jaar na fi, radiation jaar na fi, lu ne dégg naa ko, mais kenn musuma gis ma daw. Xam nga fii homme politique yu bëri, bu dara amee dañuy daw ut fu ñu làqu, ut ku ñu waxal, ut ku ñu. Kenn musuma gis ma def ko. Waaye su xeex jotee tam, su ma jàppee ni dañ maa bëgg a jaay doole ci tegul yoon, te xam ngeen ni Macky loolu rek la xam, dinaa jël samay matuwaay yépp nag pour ànd ak ñi ma war a àndal ñu xeex ko. Parce que Sénégal dafa am lu fi am loo xam ne lu doy waar la, mooy nit bu yoree nguur, lu ne mun na ko def, duñ ko ne déedéet. Doo dégg kilifa gu ko ne sëñ bi li ngay def du noonu. Mun na jàpp di tëj, di dóor lu ne, waaye bu buggee jàmmaloo nit kooku riposté, ñu ne ko Sénégal réewu jàmm la. Réewu jàmm bi mënul nekk à sens unique.
Ziar kontaanee jox cër mbokku àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokku internet C'est le bon TV, konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, ci seen chronique comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ci waxtaan li soxal réew mi. Ñuy dégtal leen comme ni ngeen ko gisee rek ci lu njëkk ci waxtaan wi nga xam ne kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon buy firndeel li muy dund actuellement nii. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Doo lay jël ndox la, doo lay saxaaraay, mais doo lay chaîne YouTube. Abonnement, aimer, commentaire et partager, ngeen jàpp ci loolu. Beneen bi si topp mooy ku yor 2000 yoo may mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg-dégg jàppal C'est le bon TV. Groupe C'est le bon Chifa ngi noonu, lépp luy soxal ci wàllu wér-gu-yaram, embellissement ci kanamu jigéen, yaramu jigéen, ak faiblesse sexuelle, règle douloureuse, siti ak lépp luy hémorroïde, bu ngeen demee ci boutique bi di ngeen ko fa fekk. Kon numéro yaa ngi noonu, ngeen contacter leen. Gaa yi nag, maa ngi leen di nuyuwaat. Li ma bëgg ñu waxtaanee ko tey mooy gis naa ni ñu ngi nguur gi mu ngi accéléré ci ay poñ ngir dindi, gën a yokk dindi moralu sénégalais yi, moralu jeunesse bi. Gis naa jëwrin di wax ni xale yi amatuñu espoir, xale yi dañu faible. Gis naa xale yu bari di ko def statut, di ko def challenge. Waaye gis ngeen nangu gi ngeen nangu ni amatu leen espoir, nangu gi ngeen nangu ni amatu leen xeex, maanaam amatu leen volonté, da ngeen désespéré. Loolu arme fatale la bu ngeen jébbal nguur gu bon gi ngir mu toroxal leen, parce que moom loolu la soxla: kuy abattre, kuy soumettre, ku nangu doon jigéen, ku nangu doon yambar, ñu dëggate la, parce que ñoom amuñu yërmande. Suñ leen doon yërëm, yërëm nañ leen bu yàgg. 1960 ba léegi ñu ngi leen di piétiner, di leen toroxal. Kon nag yërëmtalu ak lamantewu ak ñàkk espoir ak ñàkk volonté wala ñàkk rigueur wala yërëmtalu du tax ñu yërëm leen. Au contraire, da ngeen leen di gën a may atu, ñu gën leen a noot, parce que nootkat objectif am mooy mu yëg ni ki muy noot maanaam nangu na noot nooteel gi, mu yëg ni ki muy noot affaibliru na, mu yëg ni ki muy noot laal na ko, mu yëg ni ki muy noot mu ngi yëg méttit gi mu koy teg, ba commencé na di am doute ci Tekkeekoom wala fértéerloom wala liberté am dem na ba yaakaar ni mënatu ko. Te gis naa ni foofu lañ leen bëgg a yóbbu. Moo waral te jàpp nañu Ousmane Sonko, minute à l'autre ñu ne dissoudre nañ Pastef, minute à l'autre ñu ne dem nañ dindi dajji 16 am, minute à l'autre tey gis ngeen xibaar bu génnaat barki démb ngeen dégg Abbas Fall ñu ngi koy dindi fële mairie de Dakar. Nga jékk tey nga déggaat ñu ne Antoine Diome day dindi turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Boo gisee ñu tegale ko tegalin wii, dañoo bëgg ngeen dem ba perte espoir, dem ba désespéré, dem ba ni léegi mënatul nekk, léegi kon nañ bàyyi Macky Sall mu def lu ko neex. Gis naa sax ñu commencé ko naan fii Macky Sall moo fiy góor, kon nañ ko bàyyi léegi mu def ñu ko neex. Déedéet, déedéet. Macky Sall bu amee lu ko neex, képp kuy gor ak jullit ak bañkat ci réew mi am lu la naqari. Kon nag damaa bëgg ngeen nekk nit te bañ ci bi bañ jotee, ndax xale yi day amatuñu espoir, dëgg la. Xale yi amatuñu courage, amatuñu, dëgg la, amatuñu espoir, waaye waruñu perte nag sunu sens de bañ, waruñu perte sunu ngor, waruñu perte sunu dignité, waruñu bàyyi oppresseur bi mu dominer ñu. Te bu yëgee ni ñun affaiblir nañu, bu yëgee ni ñun noot gi muy teg suñu kaw ñu ngi koy yëg ba commencé di douter ci suñu bopp, ci suñu liberté, wala yaakaar ni moom kon moom rek moo ñu mën a moo nañ ko bàyyi mu toroxal ñu, maanaam nañu nangu daal. Loolu rek moom mooy victoire buy mën a am ci kaw nguur gi am ko ci suñu kaw, fekk ñoo ngi nangu ne mënatul nekk. Te gis naa ñuy commencé dugal seen bopp ni mënatul nekk, te il n'est rien n'est encore joué, rien n'est encore définitif. Te nag ma wax leen tey, ci ñun rek la def pour ñu am ndam ci combat bi ñuy xeex, parce que jubu ba la fal soo ko watee riir say mbokk. Ñun li ñu fal mooy résistance, li ñu fal mooy mbedd mi, li ñu fal mooy bañ. Suñu demee nag ba léegi mënatuñu gañe mbedd mi rek, ñun ñoo tax, ñun ñoo bëggut a gañe, parce que mbedd mi moom gañe ko lu yomb la. Économie Sénégal yépp Ndakaaru la nekk. Képp kuy woowee sa bopp patriote, doon combattant, doon résistant, wallahi suñu taxawee bañ ci mbedd mi benn jour am li ñu bëgg comme niñ ko daan defee. Ndax le premier ak le 2 juin lii rek moo génn, condamnation kese moo génn, sénégalais yépp jóg ñu xeex li ñuy xeex. Tey ñu jàpp Ousmane Sonko dugal ci biir kaso, jàpp ñu naan dañ koy jox lekkam, joxuñu ko lekk, ñu naan ma nga principal wala mu ngi waaj a dee. Sénégalais yi toog naan noo Yàlla baax na, ñi naan Yàlla dina ko sauver, Yàlla loo ne seetaan ko dina seetaan lu ko raw. Moom nag mu ngi bañ, ndax bu nangu woon tuuti ci liñ koy demandé, heure bii may nañ ko jàmm bu yàgg. Waaye moom mu ngi bañ fa mu tegoon tànkam, jëlewu ko fa. Chaque jour mu ngi xeex ngir boppam, di xeex ngir Sénégal, ndax boo nee ngir boppam, ngir way wu muy bàyyi fii ëllëg, waaye mu ngi xeex ngir majorité des jeunes yi nga xam ne perte nañ espoir ba moom lañ am defoon seen espoir. Borom biir buy ndaw nag ku koy gunge bu dawul pour daw. Askanu Sénégal ñun ñoo sonn, ñun ñoo lot, ñun ñoo pauvre, ñun la ñu noot, ñun la ñu toroxal. Juan Branco bu mën a jóge ba France ñëw di jël ay risques ngir wan ñu yoonu résistance, ñun nag suñu toogee noppi ba gunge borom ngir biir buy daw bu dawul bul daw. Kon nag jubb bala fal ku ko wat réer say mbokk. Ñun ak askanu Sénégal, ñun patriotes yi, dafa am lu ñu am moo nekkoon suñu doole, muy la résistance, combat de la rue, ñu di ko gagné. Te en politique, combat de la rue daf ci am solo. Loolu moo doon doole Ousmane Sonko, doon doole suñu doole. Te nag toog gi ñuy toog di naan Yàlla baax na, ay naan noo instant bi di commencer di désespérer, toog boobu xam nga lum ñuy jural mooy ñu jàpp ñëpp tëj ci kaso bi, ñu jàpp ñëpp rey, ñu effacer lépp luy trace képp kuy bañ, dem ba benn instant kenn dootul nangooti wax. Ñi nekk bitim réew doon nekk ay patriote bañkat dootuñu mën a ñibbee si réew mi. Te loolu noonu defe naa jug xeex moo ko gën a yomb, ndax nekk ci jàmm yaakaar ni yaa ngi ci jàmm, loolu la Sénégal nekk. Kilo soble 2000 presque taluñu ko. Chaque jour ñu ngi jël ay daan yu diis di ko teg ci Ousmane ak ñi mu àndal. Chaque jour ñu ngi jóg di xool nan la ñuy fexee ba effacer Ousmane ak lépp lu nga xamante ni da koy incarner ci réew mi. Te boo leen gisee ñu bëgg a effacer Ousmane rek pour ñu wéetoog ñun, pour toroxal ñu la ñun askan wi. Kon nekk leen ay nit, ñun ñoo ëpp risque que Ousmane Sonko tey jii.
Ndax ñun jeunesse su Sénégal, ñun ñoo ëpp risque, ñun ñuy woote woo patriote, ñun ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekkoon ci combat bi ba ñu ràññee ñu ci. Imaginel tey jii su fekkee ni Macky Sall li mu bëgg am na ko, ñun naka la ñuy dundooti biir Sénégal? Ndax jamono ji da ngay takk bracelet képp ñu jàpp tëj ci kaso bi, jàpp ay jigéen, ay xale, ay mag, ay ñu deful dara di tëj. Léegi kii bu demee ba mu leer ko ni doole bi yëpp ñëwaat na, ñun affaibliru nañ, ñun torox nañ, ñun nangu nañ ñu dëggaate ñu, mais ñun fu ñu jëm kon? Hey, ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma, wàcc ma yaa ngi may gaañ, du tax mu baal la. Combat bi kenn ku nekk lim ñu jaral, kenn ku nekk bu ko ko jaralee ñu gañe ko. Nekk say waajur neex na, toog sa réew neex na, nekk ci sa jàmm neex na, waaye dañ ne leen kuy xeex il faut nga nangoo ñàkk dara pour am dara. Serigne Touba Xaadim Rasul su bañul woon kenn du ko génnee Ndakaaru gii, kenn du ko génnee Touba, kenn du ko génnee Sénégal. Dafa bañ moo tax ñuy exilé ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu bëgg mënu koo dund biir Màkka, di ko xeex mënu koo dund, mu toxu dem Medina ngir mën a taxas nekk ci dëgg, dund dëgg gi mu bëgg. Kon combat bi ay exilé, ay dem kaso, ay dee comme ni ko Ousmane Sonko, ay ñàkk sa liggéey, ay ñàkk ay privilège moo ci gën a tuuti. Te dañ koo xeex ba heure bii ba mu des ñu presque 6 mois. Tey ñu nangoon affaibliru di nangu noon bi muy am doole ci sunu kaw. Loolu nag laa mënta comprendre man, wax dëgg Yàlla maa ngi toog di xool ba tey ji amul lenn lu ma mën a comprendre lu tax ñu mën a toog di seetaan ces minables de rien du tout ñu dem ba rag ba téye leen, ba téye Sénégal, ba ñam li nga xam ne mooy liberté, ba xam lan mooy xeex, ba téye ko ba desul lu dul gañe. Ñu toog dégg naa ay nit naan non, Macky Sall daf ñoo liggéey ak ay dañoo rey ay nag yu ñuul. Gis nga Macky Sall su mënoon a liggéey ba askan wi du ñu fippu, mu def ko askan wi bëgg ko, looloo gën a yomb. Suñu mënoon a liggéey ba day jàpp Ousmane wala di toroxal kenn du jug manifester, mu def ko lu mu wax ñëpp ne waaw, looloo gën a yomb. Mu def ñun ñu bàyyi Ousmane Sonko ne bëgg ko. Ku mën a def kay njabar ba kenn de la kenn kon troisième mandat danaan dama koy def far force te kenn du wax. Macky Sall liggéeyuñu, tuuti na ci liggéey ñu mënu ko. Bàyyi leen seen yii ngeen di dugal seen bopp. Macky Sall tuuti na ci liggéey ñu, askanu lëmm nan lañ koy liggéeyee? Kon xanaa Macky Sall bu fekkoon mën nañoo liggéey ñun ñëpp, xanaa kon dina des ci pouvoir bi à jamais. Lépp lu ñu tee jóg xeex ñun la. Mooy hésité bi bari na. Yaay yi waa toogal, gis nga diw, gis nga diw, gis nga diw ni ñu ko def, gis nga diw dayam gisatu ko, gis nga diw mu ngi ci kaso bi. Yooyu la ñu nekk di te yaay li ñuy xeex wallahi wallahi moo ëpp jàmm li ngeen ñu bëggal mooy toog noppi, parce que da ngeen jàpp c'est en absence de la paix, de la guerre rek y a la paix. Sénégal volcan boo xam ne mu ngi en éruption la, à tout moment mën na exploser, te heure bu exploser ñun baadoole yi ak néew doole yi ak bañkat yi ñoo siy gën a torox. Kon vaut mieux ñu jug xeex, alerté wu, jug ñaax suñu doom yi ñu jug bañ, yéen maire yi ngeen jug bañ, ñu jàkkaarloog autorité bi, jàkkaarloog moom une bonne fois pour toutes. Loolu mooy le combat principal, loolu mooy mot d'ordre bi. Keneen koo xam ne nag yaa ngi foog ni leneen moo la siy génnee wala yërëmtalu teg ni Macky Sall dina la yërëm wala Antoine Diome wala Ismaïla Madior Fall wala et cetera, wallahi kenn duñ ci yërëm. Au contraire sax li ñu bëgg mooy ñu yëg ni on est affaibli, ñu yëg ñu maanaam moralement ñu gagné ñu moralement, te commencé nañ di ñu gagné moralement. Boo gisee pas yi ñuy teg yëpp di accélérer, di teg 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 yu metti di ko teg suñu kaw, dañoo bëgg a psychologiquement, moralement dañu bëgg a gagné, te buñ ñu atteindre moralement rek c'est fini pour nous. Kon ngir Yàlla ak yonent bi, rien n'est encore joué. Nañu gër gore. Ñoo doon wax soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la dóor, tey laal nañ ko ba laalati ko. Kon nag gars yi, jóg dóor jot na. Loolu laa leen di conseiller, jóg dóor jot na. Ñoo doon wax soo ko laalee, laal na ko. Kon nag jóg dóor moo des. Lii moo nekkoon waxtaan bi. Maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen wax ni di leen gën di abonné, di gën di partager. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.